Man de dama amoon benn problème boo xam ne ni daf ma metti lool lool, mu dal ma te bëgg mu dalaat sama benn moroomu jigéen. Ndax man dama doon sëy di sëy te Yàlla rek tax, gis ki ma doon sëy tamit sama mbokk la. Sëy nañ maak moom lu mat 11 ans jàpp 12 ans, musuñoo am benn problème, musuñoo am benn xaar ma Yàlla. Waaye Yàlla dafa def ma feebaroon nag, ay tànk yu metti daloon ma, may faj sama tànk yooyu doon metti. Fu nekk faj naa ko fa, tanewul. Ba benn jour ma jóge hôpital dugg ci taxi, borom taxi bi gis ma, mën a sama tànk yi metti bay bëgga dee. Mu ne ma: "Yow sa tànk yi de day metti, waaye mën naa la boole sëriñ boo xam ne moom dina ci ay torop." Léegi daal di may jox numéro sëriñ bi, ma woo ko, ay na ci, ma woo ko, mu ne ma: "Léegi danga fi ñëw." Ma dem fa, mu daal di gis sama tànk yi, ne ma: "Tànk yi de mën naa ko faj, waaye laaj ma ndax mën ngaa set nga pour sangoo garab." Ma ne ko: "Man de waaw, mën naa sangoo garab kay." Mu daal di jël ay garab jox ma, ne ma dema sangoo ko. Bi ma demee sangoo ko ba ñëw, bi may ñëw sa tuuti ma daanu, ndax boobu maa ngi miir. Mu ne ma: "Garab yi nii lay defaate, boo ko sangoo dalay miirloo, mais tëddal nii, après ci kanam dina dañ." Man tamit ma tëdd, maa ngi fa tëdd ay 10 heures, 11 heures yooyu. Bi may yeewu, maa ngi yeewu ay 1 heure. Bi ma jógee xamatuma fu ma nekk. Ma ne ko: "Man de fu mel ni yàgg naa fi." Mu ne ma: "Yàgg nga fi ndax danga doon miir moo tax may la toogal." Daal di may jox garab yooyu, ne ma soo yéegee bu matee nga ñëwaat, lu may suuroo ak lu may naan. Ma soo yéegee bu jeexee nga ñëwaat. Ma ne ko: "Waaw, baax na." Bi ma yeewoo nag moom, sama santi naa ni sama yaram moom melul comme ni mu meloon. Santi naa sama yaram moom nduruwul comme man li ma fa jógee. Man tamit ma jàpp ni garab yi la rek, naa dem kër ga. Bi ma demee kër ga, daa di tëdd ba garab bi mat, ma dem delluwaat. Bi ma delluwaatee, ñu ne ma sëriñ bi nekk fi, dafa toxu Daara Jolof. Léegi bi ñu ma dafa toxu Daara Jolof, après ci laa delluwaat kër ga, sama tànk yi gën a metti, di metti ba ci yàgg mel ni sama biir bi tamit dara daf ci nekk di yëngatu.